Professeur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu ñi ñuy suivre ci chaîne bi di Sama Xalaat. Professeur, vidéo tey bi nag dañu bëgg a ñëw ci li nga xam ne mooy bienfait, muy njariñu semaine bi. Njariñu semaine bi, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy collagène. Collagène lañ bëgg xam mooy lan ak lan mooy ay njëriñam.
Waaw, collagène, Pape, dafa bëri ay njariñ ci doomu aadama, parce que ferñeent la yoo xamante ni nit ki daf koy soxla. Bu ko soxlaa nag, daf koy dimbali ci wàllu santeem, ci wàllu wér-gu-yaramam. Nit ki bu amee collagène, dina tax du déshydraté wu, du manqué lu mel ni li ñuy wax ndox.
Yaramam du wow.
Waaw, yaramam du wow. Parce que collagène boobu dafay indi li ñuy wax la hydratation, maanaam day tooyal. Day tooyal yaram bi. Day indi li nga xamante ni mooy élasticité de la peau, day tax yaram bi mel ni lu am élasticité. Xam nga élasticité de la peau, am ñoo xam ne boo xoolee seen yaram bi day wow ak yu demee noonu. Donc loolu aussi baaxu ci.
Day fet.
Donc ci wàllu yaram, da koy indi lu yaram bi dootul nekk lu yaram boo xamante ni day wow. Day prévenir les rides, maanaam ñi nga xamante ni tey dañu manqué collagène, exemple, da ngay gis dañuy gaaw a ras. Léegi bu fekkee nit ki am na collagène nag, res bu ras boobu daf koy éliminer, da koy protéger wu. Da koy dimbali aussi ba du gaaw a màgget, parce que am na ñoo xam ne manque de collagène boobu day tax boo leen gisee jox leen yenn âge yi, yenn âge yoo xam ne dañ naan nga ne kii mag la, fekk du mag. Parce que bu fekkee dafa manqué collagène, day feeñ ci yaram wi. Donc anti vieillissement la. Mais bu fekkee tamit nit ki am na collagène, en général da ngay gis ni mooy ñi nga xamante ni da ngay gis ne boo leen gisee da nga leen di teg xale wala yu demee noonu, parce que seen yaram am na collagène. Kon da ngay gis ni collagène boobu am na importance ci doomu aadama. Donc aussi collagène boobu, après brûlure, maanaam lakk-lakk wala ay góom, da ngay gis ni bu fekkee nit ki am na ko, daf koy gaaw a cicatriser, daf koy gaaw a dindiwaat, daf koy gaaw a wéral ak yu demee noonu. Bu fekkente ni nit ki am na lu ñuy wax les vergetures, muy ay rew ak yu demee noonu, collagène boobu tamit aussi daf ci baax. Donc collagène dafa nekk li nga xamante ni dafa baax ci santé doomu aadama, parce que day améliorer circulation sanguine. Donc kon da koy taxawu ci wàllu yaram, surtout ci wàllu Dundal, waaw.
dundal ko. Nooyal ko.
Nooyal, waaw, mi ngi noonu. Donc kon da ngay gis ni bëri na njëriñ ci doomu aadama, parce que dafa am ay vitamine C. Donc da ngay gis ni bëri na njëriñ ci doomu aadama.
D'accord, mais moom nag lekkoon war nañu xam fan lay jógee, professeur.
Waaw, non, bëri na, bëri na.
Ñu mën cee gën a far.
Waaw, c'est que non, bëri na ci, xam nga, Pape, nit ñi dañuy nax nit ñi rek. Xam nga, da ngay jël benn produit, ñu naan la riche en collagène, nangam nangam.
Waaw, dañ koy jaay sax.
Jaay ko, expliquer, fekk fi mën a jógee bëri na, fi mën a jógee bëri na.
Ko xam naturellement, gratis.
Gratis, waaw kay. Mais nit ñi loolu lañ dul xam, dañuy yaakaar ni rek. Léegi dañ ko def genre marketing boo xamante ni ci la ñuy basé wu pour jaay seen produit rek. Mais produit yi am collagène naturel nekk fii bari na. Lu mel ni jën bi am na collagène.
Jën.
Jën, poisson, li ñuy wax poisson. Bari na ci. Li ñuy wax fraise bi ñuy lekk.
Fraise.
Fraise am na collagène. Papaye bii ñuy lekk am na collagène. Comprendre nga? Chou pommé bi am na collagène. Comprendre nga? Avocat. Avocat bi, doom yi dafa bëri collagène. Naajo am na collagène. Moringa bi am na collagène. Comprendre nga? Jinjeer, gingembre am na collagène. Donc gis nga, ci marketing la nit ñi di doxee suñu xel.
Waaw, bay jaay produit yoo xam ne dañ naan collagène.
Collagène.
Pour nit ñi di ko jënd.
Waa kay, mi ngi noonu. Donc mi ngi noonu. Yàpp, viande de bœuf surtout, am na ko. Yàpp ginaar bi am na collagène. Donc gis nga, nit ñi dañoo mën marketing. Noonu xam bu ñu la ko tegalee rek nga yaakaar ni xam nga.
Waaw, si, effectivement, te no àddunay doxee noonu.
Waa kay.
Kon naa man su ma la déggee, képp koo xam ni dafay dund dund goo xam ne day lekk-lekk goo xam ni alimentation équilibrée lay Day am collagène.
équilibré baax, waaw. Day koy am, jeex na.
Kuy lekk-lekk yu wuute.
Waaw.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Bañ a sax ci lekk ceebu jën
kese. Waa kay, moo toujours, moo tax toujours boo xoolee suñu vidéo yi dañ koy wax alimentation équilibrée.
Jeex na.
Jeex na.
Bañ a rek ne kal ko ci fonde rek, man fonde dong laay lekk wala cere kese kese.
Kese kese, waaw, day metti. Parce que yenn éléments yi manqué, mënoo ko am feneen. Léegi nag éléments yi ngay manqué, li ngay lekk ci ceeb, exemple ceeb am ko. Parfois nga lekk fonde, fonde moo koy mottali. Yenn saa nga lekk laax, laax mottali ko. Yenn saa nga lekk fruit, fruit indi ko. Ki demee noonu, comprendre?
Très bien.
Moo tax.
Macha Allah.
Waaw, moo tax booy lekk fruit, di lekk légume yu bëri, da nga koy far am.
D'accord, kon loolu yaakaar naa leer na kon.
Waaw kay.
Kon nit ñi nañuy lekk rek lekk yu wuute, alimentation.
Alimentation rek yenn saa yi.
Ko def ferñeent yëpp mën a daje sa yaram.
Yenn saa yi nga dem ci benn médecin, da lay xool xam ne kii dafa manqué vitamine nangam, mu bindal la benn garab bu am vitamine boobu, fekk yow loolu rek nga manqué. Jeex na.
Pour nga complété.
Complété, jeex na. Kese, loolu dong la.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu yaakaar naa leer na, professeur. Macha Allah.
Merci. Jërëjëf.
Jërëjëf, professeur.
Jërëjëf, merci.